Ndumbe, yaa Soode mii, man maa leen woolu woon ngir sàkku ci yéen waxtaan, ndax wax dëgg Yàlla am naa droit woo la, Ndumbe, nga toog mën a waxtaan ak yéen te du fi fekk Juuf, ndax Juuf ni mu nekkee sa borom kër, noonu laa nekkee sa borom kër. Juuf ni mu nekkee borom këru kii, noonu laa nekkee borom këram. Kon nag ñun ñëpp on est ensemble, li tubaab naan on est ensemble, on est ensemble. Fii dara warul am ci kër gi ay problème ki rëj-rëj ak yooyu. Bi ci des mooy danoo gis ne ci kër gii ñu ne problème yi fii jóg yépp ci yéen ñaar ñii lay génne, ci yéen ñaar kese. Juuf musu leen kook àtte dërëm gaaju, musu leen dégg dërëm gaaju ngi di dóoranteeg Juuf, musu leen leen di gis fii ñuy dàqante ki di dóorante. Loolu jamais musu leen koo dégg ci kër gi. Coow li fii am ak rayante bi yépp, Soda Diagne Ndumbe wàccal Ndumbe yëgal Soda Diagne rek moo nekk ci kër gi. Léegi nag ci loolu laa bëggoon woote jàmm ak salaam ngir Yàlla ak yonent bi ak koor gi ñu ne ngeen indi paix ci kër gi ngir Yàlla. Dégg nga, muñalante leen, indi leen jàmm ci seen biir, bokku leen jëkkër, ku ci nekk ak sa borom kër, ku ci nekk law la war sa borom kër, sa borom kër a nga koy def ci yow. Kon mais le problème bi lan la? Problème bi lan la ci kër gi? Ah, mais xuloo suba xuloo ngoon, mayu leen nit ñi jàmm. Man daal ci loolu laa leen woo yéen ñaar ñii, ngeen bàyyi lépp mu sedd ngir Yàlla ak yonent bi, bu ma fi déggati coow. Dégg nga ma Soda anumbe xoolum bëggumaa xam ki tooñ ak ki tooñu, loolu moom je ne te concerne, concerné wu ma. Jàmm daal laa woote ci kër gi, c'est tout.
Nijaay, man Numbe mii raq laa ko jàppee. Ndax boo xoolee keroog bu mu tëddee feebar fii, garab laa wuti ji ba marché, ñëw togg ko fii jox ko. Laaxu bisaab bi mu añee sax man maa ko ndugg ñëw jox ko.
Wallaay wallaay.
Kon kii xooluma ko bëtu leen lu dul jàmm ak salaam.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Man jàmm rek laa ko bëgg.
Wallaay wallaay Jaañ, wallaay Jaañ.
Lii nga ñu ñaan nag, bu dee man rek, soo tëddee nelawal.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Ndax jàmm dafa gën.
Wallahi.
Lu raw surtout sax weeru koor gii ñu nekk.
Billahi Jaañ, billahi Jaañ.
Man moom dootoo déggati ma wax.
Incha allahu rabbi.
Waaw, dootoo déggati ma wax.
Jërëjëf Jaañ, jërëjëf. Ak
Gis nga dërëm. Xam nga ñun lu ñu war a bàyyi. Bàyyi ba weeru koor jot ñuy baalante ak te gëmuñu ko.
Waaw, loolu dootul.
Bu weeru koor jeexee ñu démarré waat suñuy jikko. Indiwaat ko.
Loolu du amati incha allah.
Te gis nga Soda mi ngi naan léegi sama rakk la ma jàppe. Su ma jàppe woon rakk dama koy jàppe mag, mais jàppe wu ma rakk, bugguma gis. Déggoo ma de. moom xam na Non, yow baaxoo, yow baaxoo.
Yow sa wax ji ñaaw na de.
Bu fi toog di jouer le jeu. Yow xam nga, man xam naa. Doo ma waxal lu baax, doo toog ba waxal ma lu baax. Foo toog ma sama der yàqu fa nga bëgg taxaw fi naa di.
Eh, yaa ngi bëgg a ëppal de.
Dama ne man ak yow du dem, man ak yow du dem fenn.
Waaye yow kii dégg wax ju ñaaw ji.
Objection.
Maa ko wax.
Objection.
Yow lan laa xool ci yow?
Objection.
Ak yow lu ma gis ci yow?
Nga xool si man ba toog ma amee fu ne nga amee ma fa.
Amee.
Ko.
Amee kon de yàq nga ko. Kon de yàq nga ko. Gis nga kii nag bëggul jàmm ci kër gi. Kon de jàmm nga woote. Man ma déggal la moom mu nekk du ma ko bàyyi muy wax. Waaw, waxee nga dama koy topp ba ci Waaw, nañ ci dem de, nañ ci dem.
Mais yow guerre la. Mënoon nañ su ma neexoon ma ne sama jëkkër moom kër gi, ma topp di leen siis ko soxore, mais dama leen a yaatal si kër gi. Bien vrai que nag sama jëkkër moom moom kër gi, mais defuma ko.
Dañ ñëw lee bu weer bi dee ñu jox leen suñu xaalis.
Waaye pareen saa ngeen toog 3 mois doo leen xam génne leen maa ñu woo huissier te defuñu ko.
Yow dimbale ma.
Ñun li ñu xam.
Bàyyi suñu kër, bàyyi suñu kër ak sa xaaju kër gi. Sonal nga ñu bu ñu waxee rek suñu kër gi suñu yow ana kër?
Waaw boo Ana kër?
Ana kër? Ñun suñu kër a pareegul de. Te li ñu dese pareegul.
Xool ba seen kër pareegul.
Loolu sa yoon nekk ci. Man duma sa morom. Yow jàmm bëggoo ko. Waaye nañ ci dem.
Waa acca.
Nañ ci dem.
Ma yow guerre
Ma ne la koor gi kay moo xam nga nu ñuy wooree. Xëy di sànnante, di saagante, di waxante lu bon bokk ba ñu ndogu.
Man ne la man damaa ragal loolu.
Waaw, kon baax na.
Man gaynde laa.
Kon baax na.
Man gaynde laa Soda. Te xam nga lu ma bëgg dërëm. Bu ma woote si ñàkk fayda yi, meer bu amul fulla moom dootuma toog ak moom.
Dégg nga.
Ama sax boobu jot. Bu ma woote si wax ñi ah voilà.
Demal comme mayoo ma bu mu dem kay. Demal nga xool leneen. Rayante leen ci kër gaa ngi noonu lu waay man comme guerre ngeen déclaré def leen ko Poutine nag xaw ma Russie. Rayante leen foofu. Jógal nga dem.
Dégg lii. Booy.
Yow, arrêté lii. Arrêté lii. Man nga xaw ma da ngay neexal baat xaw ma da ngay arrêté lii ngay nosal baat noonu di nosal bakkan noonu. Yow li ma yaakaaroon ne li ñu waxante woon ci début koor gi, ma yaakaar ne loolu dinañ ko doxal, gëm naa loolu du mën a nekk. Gaajo, non, gaajo, gaajo, xam nga dafa am lu ñu waxoon premier jour koor. Heure bi yaakaaroon naa ne da ngay jël sa téléphone bi di déglu alquran wala nga jël sa téléphone bi di déglu waaraatekat yi.
Diouf, dàquma sa wax de.
Waaw.
Waaw, dàquma sa wax.
Waaw.
Waaw, dimbali ma nga ñëw.
Nu may toogee?
Waaw, dimbali ma.
Nan lay toogee ak nii?
Waaw Diouf, ñëwal nag yow it. Ñëwal rek toog ñu waxtaan.
Bu ma toogee dag may wax lu ma mën a dégg.
Dimbali ma nga ñëw toog ñu waxtaan.
Non, même bu fekkee toog naa, nañu nekk ca lan waxante woon fii ci premier jour koor ga. Lii pour musique pour lan la?
Waaw Diouf, yow li nga wax man dàquma ko. Dégg nga li nga wax léppay dëgg te sa yoon yi ba léegi tegguma ko. Waaye Diouf, damaa yaakaaroon ne Laay Mbub ak Njaga Mbay ma dem, damaa yaakaar ni seeni valeur ñun ñàkk nañu ko. Ndeke am na booy boo xamante ni nii la Njaga Mbay yóbbu ak la Laay Mbub lépp a ngi ci booy bi may déglu.
Kan booy ban?
Mooy booy Sidi Diop mi.
Mooy booy bu gàtt bi.
Borom jaal bi.
Waaw, man ci xale yi laa koy dégg.
Kii lii may dégg mu koy woy, mu koy woy nii, ah, jooyatul Njaga Mbay ak Laay Mbub de. Man déglu ma musique bi, teg ci booy bi laay déglu. Comprendre?
Sidi mooy kan ci
Mooy booy bi xew ci jamono rek.
Mooy booy bu gàtt noonu.
Booy bu gàtt bi, borom jaal bi.
Moom moo am jaal nii.
Waaw.
Bëñ bi moo dañ. Xam naa dañ ko dóor. Xam naa dañ ko dóor ku.
Dégg, xoolal, dégg lii, dégg lii.
Waaw, léegi maa ngi ko dégg. Mooy cas gi. Pousse ko tuuti, reculer ko tuuti, reculer ko waa tuuti tuuti de. Cas. Temps ba baax. Wuy cas. Cas. Ma njaay ma njaay ma ca caaca looloo garaaw.
Déglu la.
Bakkan sekkay bay ja ci abu.
Cas. Wuy cas. Jàmm daa daanaan la. Jigéen ñoom lay ndi.
Tey laa joom.
Teel, teel lii, tee ko. Tee ko.
War naa mën a ne War naa mën a
Tee ko. Foog nga may dégg. Foog nga may dégg. Boo gisee maa yow ñuy am problème rek, kaa yi mel nii la.
Yéen ma ngi doy ni yéen wala bi waroon a fekk ngeen di jàpp ko julli di déglu Sidi Diop. Waaye yéen nag Sidi yëngal na gone mag sama lang mag.
Waaw.
Mais yéen a manqué.
Yow kii nga war a waxal.
Ma ne la kii yaa ko influencé ba tegal ko son.
Man kii mën naa ko influencé.
Yaa ko influencé ndax da ngaa xóot.
Tey ngeen wax te génn ma ci. Tey ma bëgguma am ak kenn problème.
Man waxuma ak yow, man dama laa classé man. Man ba ma xoolee ba xool la ba xool la ba xam ne mën ngaa yor sa biir poche di ma ko nëbb. Ca laa la pare man, ama dara lu may wax ak yow. Est-ce que war ngaa fekk?
Da maa gis ma bougé.
Maa ko gis.
Man ma fekk kii déglu musique, ma ne ko arrêté musique bi.
Maa tay déglu musique.
Dërëm da yaa xam.
Non, maa tay.
Non, man doo offense sama jabar.
Non, mais Diouf, xoolal.
Génn.
Kii lu mu dugg yaa ko ci.
Ndumbe, génnal fii.
Génn ma.
Waay yow.
Amoo dara parole.
Yow yaa xamadi tare waay.
May ma jàmm.
Sooy wax waxal ak sa borom kër.
Téléphone bi laay toj laa wax.
Maa tay boo ko tojee ma toj sa lu bon léegi.
Sama loo toj ko.
Sama avancé génn ci biir.
Xoolal kii.
Waaw, ña. Diouf.
Cas bi indi problème bi yëpp.
Ah.
Cas bi moo indi problème parce que duñ ko yëkkati. Ci suuf la woon rek. Yow it da nga rëy nga làmmiñ, yow it ëppal nga. Cas bi ci suuf la woon rek.
Mais Diouf, cas gi nag yaa ko yëkkati ci kaw.
Mais ci suuf la woon. Kee ma nga ca waañ bi togg, mën nañoo cas bi te du ko yëg. Mais son bi foofu la yem yow. Son bi foofu la yem.
Son de.
Bàyyi, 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 bàyyi. Bàyyi tey ko foofu.
Ah, ñëwal.
Kii noonu la rendez-vous la, rendez-vous la parce que cas gi rendez-vous la, rendez-vous après.
Yow. Moo am problème.